Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa mbokku Jundu laa lay nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen fi wut si di ngeen ko am, incha Allah. Sëriñ bi, bu nit ñi paree jarul ñaan, na nit ñi tasaaroo. Ajo yëpp dana faju. Bu ajo yi faju wut, déwén ku fi ñëw poñe ma man. Billahi lazi dina faju. Waaw. Maam Modou Diouf ngeen wax. Maam Modou Diouf. Diouf a ñoo ko bàyyi. Allahu akbar. Ñi koy jaawale du seen morom. Waaw, sama baay Habib moo ma wax, mu ne ma Maam Modou Diouf jar naa sol dàll weñ pour dem fa mu nekk ziyaare ji ko. Mu may wax wax jooju, gëw ma ko, ndax man gaaw ma gëm. Ma di ko topp, di ko topp ba keroog ñuy liggéey xabru Maam Modou Diouf, mu feebar ba jógee hôpital, ñu montel ko ay perfusion, mu bàyyi fa perfusion yi fekk ñu Fambaara. Keroog laa door a gëm li mu doon wax. Sëñ bi seere la ci. Keroog laa door a gëm ne Maam Modou du moromu gaa yi. Waaw. Nit balaa ngay xam ni mu toll, nga jëflanteeg moom. Waaw, dama waxtaan ak kilifa gu mag. Moom moo teel a signalé kan mooy sëriñ bi. Kii yàgg naa koo xam de. Waaw, yàgg naa koo xam. Kii xaw ma ko tey, xaw ma ko démb. Kii bi ma koy xam lu yàgg la. Liñ préparé la. Alaaji Modou Diouf ak Babacar Diouf ñoo bokk ndey ak baay. Alaaji Modou Diouf mooy magu Babacar Diouf. Babacar Diouf moo jur sama baay. Alaaji Modou Diouf moo jur baay kii. Waaye kii, li Modou Diouf jur ak li Babacar Diouf jur, du ci moromu kenn. Waaw, nit booy wax, waxal rek te Yàlla tax. Li maam yi nekkoon, moom rek moo ci ne. Alaaji Modou Diouf daa sampoon daara, sëñ Babacar Diouf samp daara. Tey benn sët képp moo yor daara. Pare jàngal doomu Njuufeen yépp, yar leen, orienté leen, teg leen ci yoon. Bu ëllëgee rëccute du am. Ginnaaw Yàlla moom moo tax. Waaw, ku jara ñaanal la. Kii ku jara ñaanal la. Waaw, te mag ñi ñu ngi koy ñaanal, te mag ñi ku ñaanal nga raw. Te sëriñ bi kii ku ko bëgg a fakasal, billaay di nga fakasalu. Mag ñee ko garanti. Kuñ garanti doo fakasalu. Waaw, kii ku naqaree xam la. Yéen ñi buujoog moom xamu leen ko, da leen ko moytu. Waaw, da leen ko moytu. Bu ngeen duggatee ci néeg bii, dégg dara yëngootul, yëngatul balaa ngay dugg. Waaw, man maa leen may boobu. Waaw, sëriñ bi xam naa ko 20 at. Mot na 20 at. Booba dara xewagut. Waaye booba mag wax na ma, mu ne ma, Alaaji Modou Diouf, projecteur yim taalagut, sëtam bii moo koy taal. Ki ma ko wax du nit ku ndaw de. Ndax àdduna dafa laaj témoin. Lépp looy wax na am témoin. Loolu ki ma ko wax, ki ma ko wax, du ma wax turam. Man xam naa, sëriñ bi xam na. Dama ko woo def ko main libre, muy wax, sëriñ bi di dégg. Ndax ëllëg danaa ko nettali, ndax man ragaluma nettali dara. Waaw, te lii nettali naa ko fu nekkut fii, fu gën a xat fii, fii xatut, fii lépp leer la, fii nooy na nepp. Waaw, fii nooy na nepp, lépp a weex. Waaw, fii ku fi indi lu ñuul lu weex ngay ñibbee, maa ko wax. Waaw, fii lépp weex na, man maa ko wax. Waaw, fii ku fi indi lu ñuul, lu weex ngay ñibbee, maa ko wax. Waaw, maa ko wax. Sëriñ bi, kii ñun ñi bokk ak moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fuñ toll. Bu rawee ñun ñëpp ñu raw, waaye bu échecee ñun ñëpp ñu échec. Ndax maam yi moom lañ fi bàyyi. Nangu ko ak bañ ko, loolu la Yàlla dogal. Te li Yàlla dogal jaam da koy nangu. Te kii man de toppeewu ma ko ngir lim sant Juuf, toppeewu ma ko ngir liñ bokk bàyyi, jikkoom laa ko toppee. Te yonent bi jikko rek lañ ko taggee. Kii boo buujoog moom, dugulanteeg moom, wallaay mu xañ boppam jox la. Man xam naa ci dara. Waaw, man nekk naa ci jamono yoo xam ne bu nekkutoon ak moom, heure bii agresseur lay doon.
Wallahi lazim, ndax suma fit romb na loolu. Moom mii moo ma orienté, wuññi ma, won ma ne diw mooy sa maam, delloo si ma, tëjoog man ci néeg guddi ak bëccëg. Li may wax daara ja xam nañ ci dara, bu du dëgg rek ne leen du dëgg. Famille Ndioufène maa ci ëpp fit, loolu moom nangu naa ko. Waaye bu nekkoon ak kii, dana doy waar lool. Maa ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal njaboot gi, ndax yéen ñëpp ay njabootam ngeen. Teng si la soo ko dooree ci miir bi rek mu ñeekuwaat ci yéen. Waaw, moom noonu la mel. Nañ ko ñaanal te bàyyee ko xel, nañ ko bàyyee xel. Nit boo xamee lim yor da nga koy bàyyee xel. Nit boo xamee fi mu toll da nga koy bàyyee xel. Waxuma maam Modou Diouf mu mag ba de, nii xaw ma bële, dama dégg li ñuy wax ci moom rek, waaye pour ma xam ko ci kii laa ko xamee. Toog naa ak ma Abdou Salam Gueye, mu ne ma sa maam Modou Diouf kuñ koy yemaleel dañ lay jëy. Abdou Salam moo ma wax loolu, moo ma ko wax 95. Man ku teel a xam Abdou Salam laa. Kii njooro ku ñàkk ki ñaan la. Mu ne ma sa maam kuñ koy yemaleel, mu ne ma dañ koy jëy. Mu ne ma sa maam amul morom ci kaw suuf. Sëñ Babacar Diouf daan na dem ba mu yàgg yarami xesen, mu ne ñun ñii Modou Diouf moo ñu raw ci zaahir, moo ñu raw ci baatin. Waaw, moo ñu raw ci zaahir, moo ñu raw ci baatin. Buñ toogee ba mu yàgg mu ne Modou Diouf ku ragalee Yàlla ni moom, génneel sëriñ si ku ragal Yàlla, ragal Yàlla comme Modou Diouf, génnee ko. Waaw, la neex rek. Kii ku ragal Yàlla la comme maamam. Sëriñ bi moo ko def ba bi muy dëkk fii, buy ñibbi sax danaan Babacar gunge ma ngir tuuma. Kon kii ragal na Yàlla de. Maa ko doon gunge ba mu yegg ma wëññeeku si. Yéen ñi ay témoin ngeen ci. Sëriñ bi lekkut bàyyi kenn, lu mu am bokk na ko nit ñi. Bu nekkutoon ak nit ñi am na ay étage Mbuur, moo jiitu fii Kër Balla la dëkk. Ragal Yàlla tax loolu. Bu ñeme woon Yàlla def na comme gaa yëpp, moo leen ëpp wërsëg, gën leen a xam fi mu jëm, gën leen a xam fi mu jëm. Kurusam gii wóolu na ko. Waaw, loolu xam nañ ko ci moom. Te nit ku baax la. Man mënuma wax mbooloo, waaye force daf ma forcer rek. Waaye man mbooloo, wax ci mbooloo sax intéressé wut ma. Man li ma intéressé, ñoom ñu puus ma rek, man ma dem. Man xaalis rek moo ma ñor. Ñoom nag li leen ñor mooy toog fi seen maam yi toogoon, def li seen maam yi defoon. Wax dëgg Yàlla moom mu ngi ci. Ñun amuñ fayam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla guddal fanam. Man ñaanalu ma ko yokkute, ñaanalu ma ko kurus gu bënn, ndax loolu caalit la, romb na foofu. Nit boo koy ñaanal te xamoo maqaama bu mu toll, xamoo lu mu téye, ñaanal ko gudd fan rek. Waaw, ndax yow yaa ngi wëññi sa bopp, wëññi woo ko de, yow sa bopp ngay wëññi, ndax yow xamoo moom fan la toll. Ki nga bokkal yoon nga koy séen ci ngay xam fi mu toll, waaye ki nga xam bu ngeen bokkee yoon doo ko gis, nga naan Yàlla na dem. Loolu musiba la. Waaw, bàkkaar boobu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon sëriñ bi, jàng yi neex na torop, tàngaloo nga sama yaram, waaye indi nga mag ñi nag. Waaw, li nga wax nii, indi nga mag ñi ñëpp. Waaw, indi nga mag ñi. Yàlla na Yàlla def la mag. Baat bi yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla wéral ko. Sëriñ bi del wax. Am na koo xam ne bu noppee bàkkaar la, dafa war a wax. Ñaari wax kataam.
Dëgg la.
Kii warta wax, dañ ko war a fay ngir mu noppi.
Dëgg la.
Kii dafa war a wax ngir nit ñi jëriñu. Tey dugal nga ci xol yi leer goo xam ne boo waxutoon musiba. Waaw, man mii dama doon dem, waaye daanaka dinaa fomm ba julli fajar. Waaw, ndax li nga wax rëy na de. Waaw, yow mi koy wax itam xam nga li ngay wax. Waaw, xam nga nit kiy wax xam li muy wax ak kii wax rek ngir bëgg a wax duñ benn. Li ngay wax xam nga ko, maîtriser nga ko, te leer gi gis nga boo yuuxoo sa dënn bi pat pat boobu muy def, loolu yiiw la, Yàlla dana la ko fay, ndax yaa ngi koy dugal ci xolu jaam yi. Waaw, sëriñ bi, maa ngi jégalu de, man de moom damay perkis rek, maa ngi jégalu de. Man su ngeen jëlut micro bi damay wax lu ëpp de.